Divorce politique nag am na ci diggante ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ci parti bi nga xamante ne mooy Taxawu Sénégal. Pour rappeler rek ne parti bi nga xam ne moom mooy Taxawu Sénégal mu ngi commencé dund ay jafe-jafe pan ni ma ko jàpp, ni ma ko jàngatee, ndax bi ñu dëgmalee élection yi nga xamante ne mooy élection législative yi, am na ay ñoñu Taxawu Sénégal yoo xam ne nii commencé woon nañ ŋàññi Barthélémy Dias ne ni mu defaree liste yi, ah, ba nga xam ne alliés yi kese ñoo ci dugg. Yaa ngi dégg, amul ay membre clé yu Taxawu Sénégal yu ci dugg, yu ci nekk. Dañu commencé woon ñaawlu loolu, ba tax na bokk na ci li taxoon Abba Mbaye quitté, claqué porte bi. Abba Mbaye bi nga xam ne ni ancien député la woon ci législature bi passé, moom quitté na Taxawu Dakar. Li mu wax bokk na ci ñaawlu gi nga xamante ne ñaawlu woon na ko ne liste yi nañ ko doxalee woon nekkuloon lu jaar yoon. Moom mu fas yéene dem uti ji son avenir politique feneen. Abba Mbaye amoon na aussi les jeunes cadres yi nga xamante ne ni ñoo bokkoon Taxawu Sénégal. Lu jiitu loolu commencé woon nañu, génnoon nañ ñu bari yoo xam ne nii nee nañ quitté nañ Taxawu Sénégal. Moo tax may laaj ca Taxawu Sénégal li fa desati, est-ce que bari na? Waaye daal ci gàttal, ki nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias, moom daana dina dem fi nga xamante ne ni Barthélémy Dias dina dem ci li nga xamante ne nii mooy élection présidentielle. Suñu gisee ni ñu déggee ne noonu la constitué wu, maanaam yoonu politique am mooy dafay samp mouvement am. Ginnaaw bu sampee mouvement bi nag, fas yéene dem li nga xamante ne mooy élection présidentielle ci 2029 yi. Parce que tamit boo xoolee Taxawu Sénégal ni mu bindoo woon, dafa mel ne Barthélémy Dias moo nekkoon ñeeyu xare bi. Moom mooy ki nga xamante ne nii moo fa desoon comme koo xam ne ku costaud la. Ah, parce que boo gëstoo ci ginnaaw, même bu fekkee Taxawu Sénégal am na ay yeneen kàngam yi fa nekk, mais Barthélémy Dias moom nekk na ci koo xamante ne nii lu fës la. Kon su fekkee ne quitté na Taxawu Sénégal, fas yéene samp mouvement boppam, am na ñu wax ne sax am na permanence su boppam, am na permanence su boppam, am na li nga xamante ne nii aussi moom moo di secrétariat boo xamante ne am na ko, et commencé na élargir ses tentacules, maanaam commencé na lawal maanaam li nga xamante ne moom mooy doon ji mouvement am ci dëkk yu wuute ci biir Sénégal, fas yéene ko lawal aussi ci bitim réew. Kon ci li ñu mën a njort mooy Barthélémy Dias dafa fas yéene jàkkaarloog nguur gi nga xam ne moo fi nekk ci élection 2029 yi nga xam ne moom lañ dëkk. 2027 bi nag kenn xamul, parce que 2027 élection locale lay doon, maanaam élection fal gox-goxaat yi, maanaam maire yi. Moom xam naa ne du ci bokk, mais ñàkkul xëy na comme waa Pastef ñoo tax mu ñàkk nguur gi. Man njort naa ne Barthélemy li mu nar a def mooy parti bi nga xam ne ni maanaam kay wuti ji mairie Dakar ba, ñàkkul Barthélémy Dias boobu moom la nar a jàppale ji. Waaw, parce que xam naa ne xëy na ñàkk gi mu ñàkk mairie Dakar bi, loolu moom xam naa ne du ko pardonner Pastef, du ko pardonner Pastef. Waaye daal ci gàttal mooy yoon bi mu jël nii moom mooy dafa bëgg a dem élection présidentielle. Léegi nag xam nga présidentielle dafa mel ne fii ak suba la rek, parce que 2029 wax jee fi nekk. Bu ci kanamee tuuti nga dégg na déjà le président Bassirou Diomaye jot na exercer déjà benn un an, il ne lui reste que 4 ans ñu demaat ci élection présidentielle. Kon xam naa loolu bokk na ci li gën a tax mu ne xaaral ma retiré wu, comme biir Taxawu Sénégal am na ci ñoo xamante ne nii jàpp nañ ne man sama doxalin taxu leen ko neex, man ma tax test ji sama avenir politique ak ñi nga xam ne nii jàpp nañ ne mën naa ànd ak ñoom ci wàllu politique. Su ko defee ma daal di nag buñ dem àggee ba ci élection li nga xam ne moom mooy élection présidentielle, ma jéem a briguer le suffrage des Sénégalais, maanaam daal di dagan baatu Sénégalais yi. Kon man li ñu jot a gis, li ñu jàpp, li ñu jotagum jàpp, divorce politique bi nga xam ne moo dox diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, man jàngat bi ma ci am mooy Barthélémy Dias dafa bëgg a dagaan baatu askan wi ci élection 2029 yi nga xam ne nii fii ak 4 at yàggatul dara dinañ dem élection présidentielle. Su ko defee nag mu doog a dagaan baatu Sénégalais yi. Léegi nag li ci des moom mooy cëggal guy gi moom Sénégalais yeeg ñi, parce que ñii fi nekk, su Yàlla dogalee ñu liggéey liggéey bu am solo it, xam naa ne Sénégalais dinañ leen joxaat deuxième mandat. Su fekkee ne liggéey nañ liggéey boo xam ne bu am solo, Sénégalais yi dinañ leen joxaat deuxième mandat, d'autant plus que ni ñu jotee réew mi nag dafa nekk jotin boo xamante ne nii bu exceptionnel la. Élection gëj na am ci Sénégal amin boo xamante ne nii dañuy jóg rek candidat bi dem gagné au premier tour. Yu ci bëri ay deuxième tour la candidat bi di falo, mais bii dañu gis ne premier tour rek mu daal di gagné, mu nekk loo xam ne lu exceptionnel la. Léegi nag li ci des moom mooy jéego bi nga xam ne moom mooy tax Sénégalais yi buñ àggee ci élection wu 2029 yi, ñu ne ñii kat nañ leen joxaat beneen mandat. Waaye daal ci gàttal, li nga xamante ne nii gis nañ ko moo di ne élection yi nga xam ne nii ñu ngi fay dem, yàggatul dara. Barthélémy Dias moom dafa fas yéene nekk candidat boo xamante ne nii dafay dagaan baatu sénégalais yi, parce que comme séparé wu na ak ki nga xamante ne moom moo di ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall. Am na ñu wax ne séparation bu dañ ko def dans l'amiable, maanaam lu ñu waxtaane ba juboo la. Waaye ci li ñuy gis, li doon feeñ mooy que xam nañ ne masla bee fi nekkoon, mais ñu bëri njortoon nañ ne lii nekkul loo xamante ne nii lu bette la. Xamoon nañ ne Barthélemy day mujj dëggale ji boppam avenir politique am, parce que ci li mu jàpp mooy que il a été maire deux fois, maire mu Sacré-Cœur, nekk maire u Dakar, jóge fa guddiñ toll ni. Kon li muy gis nekk, il a été deux fois député à l'Assemblée nationale. Donc li muy gis mooy fi mu toll nii, li ci des moom mooy ma dem dagaan baatu sénégalais, jéem a nekk président de la République. Léegi nag li ci kanam rawuli bët. Léegi ndax dina mën a lawal ay banqaasam un peu partout ci biir Sénégal, loolu li ci kanam rawali bët. Waaye daal ci li ñu mën a jàpp mooy lépp loo xamante ne mandat électif la, ñu du ko am fii biir Sénégal, Yàlla jotoon na ko defal de Barthélémy Dias. Nekk na maire, comme niñ ko wax, maire mu Sacré-Cœur ñaari yoon, nekk maire Dakar ba niñ ko révoqué. Il a été député à l'Assemblée nationale ci jamonoy Macky Sall, nekkaat député ci jamono yi, jamono ji nga xamante ne nii weesu na, yàggul dara. Kon Barthélémy Dias leen rek ko dese woon mooy jéem a dagaan baatu askan wi, nekk député à l'Assemblée nationale, nekk dëggal jéem a nekk président de la République pour nag wone ay compétence am wala xereñteem. Parce que tamit quand on est dans l'opposition, boo nekkee ci kujje politique gi, mën nga wax ne su ma jotee ci réew mi dinaa def lii, dinaa def lii, dinaa def lii. Mais boo faloo après ngay xam réalité du pouvoir. Jamono bi ñu toll nii nag, comme il est dans l'opposition, di nga gis mu ne waaw, ñii ni ñuy doxalee, nii ñuy doxalee, ñii ni ñuy doxalee, ñii ni ñuy doxalee, taxu ko jaar yoon. Su doon man la, dinaa ko doxalee nii, dinaa ko doxalee nii. Loolu esprit wu ku nekk ci kujje politique gi la. Mais boo faloo di nga xam ne réalité yi wute na. Waaye daal ci gàttal mooy Barth moom xam naa ne fas yéene dëggal li nga xam ne moo di avenir politique am pour daal di jiite li nga xam ne ni moom moo di réew mi. Moom moo tax mu génn daal di créer yëfu boppam pour nag élection 2029 yi ñu dëgmal, mu nekk ci xëy na président de la République wala mu bokk ci candidat yi nga xamante ne nii dañuy am taxawaay ci biir kujje politique.